Sikk yem, waaye kontaan naa li ma gis ngay def. Sama xol dafa sedd, ma ne il faut que ma audio la ko. Man damaa bàyyi woon audio ak woo ay nit, mais Adamo, li ngay def sa vidéo la.
Xoolal.
La seetaan.
Xoolal, te su demee ci Cheikh Ahmed Cissé, xam nga lan la koy wax gars yi? Su demee ci Cheikh Ahmed, danaan ko: "Sëriñ bi, ay waay sëñ bi, maa ngi lay bëgg ba tey, yaay doon sama sëriñ." Bu ñëwee ci man de, naan ma: "Cheikh yi, noo def? Li ma doon wax ci Babacar Touré yëpp a ngi nii, doon wax ci Babacar Touré yëpp a ngi nii." Gabriel Kane, xoolal li nu séq man ak yow, xoolal li nu séq man ak yow. Xoolal Gabriel Kane, dama lay wan rek, sa dil yëpp a ngi nii yi ma doon yónnee Adji Sarr ñi koy kattak. Gabriel Kane, xoolal fere xaalis yeeg. Ah, Gabriel Kane, tee ngaa réglé yi may wane sax Facebook bëgg ko, ñi ngi may avertir rek. Boo ma yëngalee, patriote yi bàyyi la de. Laa ilaha illallah. Gabriel Kane, boo ma yëngalee, patriote yi bala. Allahu akbar, li ma la xamal. Gabriel Kane, tee ngaa réglé. Bëggal jàmm. Gabriel Kane, bëggal jàmm. Laa ilaha illallah. Pop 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 pop. Gabriel Kane, gars yi dañ lay bàyyi de. Laa ilaha illallah. Patriote yi dañ lay bari. Non, dinaa ko, dama koy avertir rek. Avertissement la woon, dama ko doon avertir rek gars yi, dama ko doon avertir. Gabriel Kane, Adji Sarr yu mu dugg yaa ko ci dugal. Ñi doon katt Adji Sarr ñëpp, est-ce que xam ngeen ne Ousmane Sonko musa jege Adji Sarr? Est-ce que xam ngeen ne dilu Adji Sarr bi yëpp ak Ousmane Sonko, Gabriel Kane mii la? Mosu leen koo xam. Maanaam Gabriel Kane moo complété lépp, teg dil bi, éclaté ko, complété gaa yi, dóor Adji Sarr ci kaw gaa yi, jox ko Ousmane Sonko, paas ko manigaasa affaire yi, rocceeku daw, encaissé lam cay encaissé, toog Paris. Lépp maa ngi ko téye te détail laa leen koy defal, te moom xam na ne man maay wax. Gabriel Kane a def loolu. Bu ma yëngal waay, bu ma yëngal. Waaw kay. Léegi nag Cheikh Ahmed Cissé dafa kuusu, xam naa kuusam bi ma dugal moo tax mu may signalé noonu. Gis naa sa audio daa ba muy def live sànq, dafa dem kuusu, daa jël laytaayu xale yi, mooy xale yi bu nu dayee, bu xale yi dayee ba pare, seen laytaay yooyu, maanaam yi ñuy def day yi di ko ngett te muy duuf nii, moom la jël dugal ko ci tubéy ji nii pour koy yi jóg. Bu ko defee gars yi gis ko daan ne yor na ay koy. Gisoo ko, dafa kuusu de, du ay koyam de, ay laytaayu xale la fa dugal, parce que koy yi lañ koy tooñe. Mu dem kuusu nii dugal ci ay laytaay pour koy yi mën a jóg. Léegi nag Kaliphone Sall, naa la ñëw, maa ngi ñëw ci yow. Yéen ñi xamul xale bu jigéen bi nga xamante si nii moo pili pande Cheikh Ahmed Cissé, mooy lalu saa kii la. Mais nag xale bu jigéen bi moom laa waroon a invité tey. Tey dafa waroon dugg ci live bi, mais coow li dafa bari Pikine ak fi mu dëkk ci Icotaf. Dafa mujj sax désinstallé ay affaire am, mais mi ngi may yónnee ay bagages yoo xam ne non, loolu sax maa ngi jum di man tamit damay màbb de, loolu du lu may wax fii. Léegi baal ma affiché waat Cheikh Ahmed Cissé. Li ma leen mën a wax daal ba mën leen koo wax mooy man damaa xaw a ëppal nag, mais li ma leen di wax ba mën leen koo wax mooy abonné leen sama Telegram, maanaam dugg leen sama lien Telegram bi. Sama Telegram mi ngi sama bio TikTok, bës leen ko yéen ñëpp ngeen abonné. Lu ngeen gis sa Telegram ba man la, lu ngeen gis ma tëmbal ko ci Telegram bi rek, man Adamo maa ko fa dugal, ndax kenn mënut a dugal ko dul man. Léegi nag Cheikh Ahmed Cissé, tey dama laa yërëm, sa discours bi yépp ci Yàlla nga ko yóbbu ak yonent bi. Xaalal laaw, xaalal rasuulu, alxuraan indi leen ma ay saar ku ko ci mën a tekki. Déedéet, ñun jéemu ñoo tekki alxuraan, ñun Yàlla yonent bi la ñu jox, yonent bi doy nañu. Yàlla dénk ko diine ji, dénk ko alxuraan, mu jox ñu ko. Ñii sàngoo alxuraan, ñi ngi muuroo alxuraan, ñiy teg alxuraan dem ci leen, ñoom la intéressé. Mais du yow mi, yow yaay caga bu bon bi, katt kattu ay xale, borom koy yu gàtt yi, koy yu ndaw yi, ñoo ñëw toog suñu kanam naan Yàlla nee na, yonent bi nee na. Kenn du la déglu.
Focus ci sa koy yi rek, doomu raam nga. Doomu xaraam yi àndalaa buri day dëgëral koy, day tuutal ay koy. Foo fàtte say koy, àndalaa buri ba fàtte sa bopp. Koy yu tol ne ay koy yu chinois nga téye ko di doxantoog moom. Ma wax tey nga kuusu toog ci live ne da ngay tëkkuwaate. Dinaa téegal sa ndey bu baax. Man ngay tëkku. Man Adama Boss day négri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, la femme bien préparée, sponsorisée par sa famille. Xamoon nga ne dinaa téegal sa ndey. Des na de, pareeguma ci yow. Xam nga da nga toog sa live di ma tëkku, di duul naan mère bëgg fàllu yaa ko rey. Ñi dëkk kër mu xalal sa information bi ku la ko mënta jox day xar data ndeyam. Képp ku dëkk Kër Massar, live bi 4000 personnes la, ñàkkul ñu fa dëkk Kër Massar. Mère bëgg fàlloo nga Kër Massar di continuer di def commerce ba mu doon def. Doom yi samay xarit lan, bàyyil duul. Xale yu jigéen yi nga naan danoo xaru ci la motif yi day duul, mosuñu fekkaa nit ba mu dee. Kattal sa data ndey nga bàyyi duul te focus ci sa koy yi. Fii mënoo fee fenal nit. Ku lay jox information demal wuti waat ko, tey xam ne kooku day toj cott ndeyam, day duul, waxul dëgg. Doomu xaraam ñu tekkiwul sarab ndeyam. Dinaa lekk sa lëfal ndey bu baax a baax a baax a baax, bien et bon. Tey perturbé wu nga de, toog di wax ci Yàlla ak yonent bi. Ah Laloucha, vidéo yi dama toog di ko kat nangam nangam, déedéet, parce que yow yaa am opportunité pour wax, moo tax nga yàq ndaw si. Xam nga ne ndaw si amul opportunité wax, situation bi mu toll dafa xaw a critique, ngay jéem a profité. Mais dinañ am lu ma yónnee ci suuf léegi léegi ci Telegram bi, ma tojaat sa cott ndey. Ci xëy di dëgg sa ndey ci lay jëm, duma la wàcc mukk. Tànka kattuma sa ndey ba sa koy fi ngay koddalee, sa bun bi ngay dayee ñëw ci sa kanam, def changement de koy et bun, sa koy bi nekk fi ngay dayee, duma la ba. Koy ci tuun, tuun gi ci koy bi mooy tax ma bàyyi la. Ñaar yépp au contraire lay doon. Dinaa téegal sa ndey bu baax. Tekki woo sarab ndeyam, tas nga Gàmbi, tas Sénégal. Tey nga ñëw mu naan ay dafa am sénégalais yu ma soxoree, ndax bi ma leen nax utiliser leen dugg Amérique. Kan nga utiliser? Dan laa jàppee ay nit Sénégal ba nga leen di utiliser. Yow Sénégal, yow ak Mor sa fobeerekaay yi sax moo la fa gën a valable. Kenn jàppewu la nit. Ñépp ay vaurien bu tekkiwul sarab ndeyam lan la jàppe. Doomu xaraam, caga bu katt ndeyam, ku toj cott ndeyam ci Sénégal boo ko dee wër wala Gambie diggante naan la Cheikh Ahmed Cissé la. Kenn nawloowul fa balay soxore ak a iñaane. Te yow lan nga am? Luy dëgëri koy àndalaa buri du def effet, parce que sa koy yaa ngi mel ne pëndaxu buy. Nga ne da ngay nappaate, da ngay tiitalaate. Fii koo fi napp mu toj sa cott ndey. Man ragaluma Kaliphone, ragalul soo ko doon ragal. Te ñii nga lim nii ñëpp, koo ci engagé mu téegal sa ndey. Man fii ba 2024 xamoon nga ne dinaa téegal sa ndey, te des na de. Gars yi, dama bëgg yéen ñëpp ngeen daw sama lien Telegram, mi ngi sama bio TikTok, ngeen abonné Telegram, toog di seetaan, partagé leen lien bi fépp. Kaliphone Sall laay jël mu barkeelu li mu war a wax lépp mu wax ko. Man tuuti laay wax, mais Kaliphone day wax lu bëri.
Loolu la.
Vidéo bi de génn mais gis ci benn affaire. Bisimilah.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Ñu ngi lay ziar.
Di wax Ahmed Cissé, lu tubaab bi naan seuls les tonneaux vides ñooy def bruit. Yow tonneau vide nga fu mu toll nii. Ñun wax ji féete wuñ ko, ñun jëf ji la ñu féete. Danoo teegal sanday ba Serekunda. Déggoo ñu de. Instant bi ñun moome ñëwuñu wax bi, wax bi du pour ñun quoi. Ñun on est là en train de prendre sunuy café, sunuy boisson. On est là en train de jubiler ba fekk la 2040 ba nga andi comme luñ la andil. Dégg naa ngay dellu arrière parce que amoo argument, mënoo argumenté jamono ji. Boo toogee sa live, sénégalais yëpp yaakaaroon ne da ngay andi lu concret teg si table bi, ngay ñëw naan Adamo moo rey meer bëgg fàllu, Adamo moo génnee taatam. Dama ni Adamo façon bu mu génnee taatam, charia dooru ko, l'islam dooru ko, parce que dañu ko tuumaal, dañu ko tuumaal lu doy war. Dañoo toog si réseaux sociaux yi ne Adamo góor jigéen la, génne ab vidéo ne Adamo mooy sëy ku góor kii. Mu leer leer Yàlla nekkul moom. Mu bëgg dem bay wan askan wi yëpp que lii du man. Mu topp xolam, topp fuggam, daa di def taatu neen pour ne sénégalais yi xool leen la différence. Kooku charia dooru ko, l'islam dooru ko. Charia mun na ko waar, Sariya mën na ko soññu. Sariya mën na ko ne lii jarul nga doon wane sa cër pour gëmloo nit ñi du yow. Mais amul ku koy caw. Parce que ba mu koy def it amul jabar, amul dara. Te Adamo audio musul génn mu ne tëdd na, wala ngeen génne vidéo fu mu tëddee. Moom da doon won askan wi que lii ñu may tuumaal du man. Dama si set wecc, doomu góor laa, kenn du ma tuumaal. Yàlla dogal mu ànd ak fuggam laa lay wax nii, seytaane dugg ko. Mu ne leen mu ngi nii, et après seetal na boppam pour wan ne que lii nekkoon ci vidéo bi ak moom du benn. Parce que gor kenn du ko topp ba mu sës. Kon yow ak Adamo, c'est diamétralement opposé. Boo bëggee naan Adamo amoo loo xas, moo la war a mën a xas njaay. Parce que yaa mag Adamo. Yow da ngaa sëy tas, sëyaat tas. Adamo musul sëy. C'est la première fois ba mu jotee dafa takki soxna. Won ko ñëpp nag. Yow amoon nga soxna Gàmbi ba may ko béy. Ba soxna si laajte divorce, da ngaa dem police laajte béy ba ak yére ya. Yaa tegal sa ndey béy. Béy 3500 sarab ndey lii. Yaa ñàkk jom. Soo béy ak yére. Waajuru xale bu jigéen bi.
Ba mu pare da doon jooy di ko laajaat de.
Billahi Adamo, barki yonent Yàlla Muhammad, bu dee du dëgg Yàlla bu ma njëriñu. Gambien yi ñu ngi seetaan vidéo bi, mu ngi YouTube. Xale bu jigéen bi mu takk moo ko expliqué. Ñun du ñu fenal nit, amuñu jot bi. Xale bu jigéen bi moo ñëw mu ne man samay waajur moo àndul ak sëy bii. Ñu ne ko lu xew? Mu ne samay waajur da noo ne waajur du nit. Parce que lan? Parce que papam kewel du tëb doom ji bët. Papa Ahmed Cissé moo ubbi woon daara foofu ca Gàmbi. Ba muy jàngale daara, mu ëmbal fa benn xale bu jigéen. Yaya Jammeh doxaan ndeyam, tëj ko si kaso bi, tas daara ji. Billahi wallahi wataalaahi, Gambien yeegi déglu. Moo tax ba olof di naan kéwél du tëb doom ja bënn. Nu sa baay mel noonu ngay mel, nu sa ndey mel noonu ngay mel. Wallahi wal azim. Famille xale bu jigéen bi ne ko du kii la baayam ëmbaloon xale bii doon jàng si daara bi? Ñu ne ankay. Famille ji ne ñu ko kii du góor bu baax, divorce. Xale bu jigéen bi demande divorce. Moom gàtt kooy dem police plainte xale bi, ne xale bi dama naroon sëy ak moom, jël naa sama teraanga yëpp jox ko. Ñu ne ko lan la la jox?
Mais Kali, dagguma la de, mais dañuy dugal bàyyi Cheikh Ahmed Cissé, gaa yi xam ne famille bu bon la bokk, gaa ndax gaa yi xamuñu kuy bàyyam moo tax.
Dinañu ñëw.
Ñi ngeeg information yi, da ngay bàyyi ñu dugal baayam. Buñ dugalee baayam, baayam wax waxu xaj, comme nga xam ne moom da koo judduwaale wax yi muy wax.
Waaw waaw.
Léegi dañuy ñamala bàyyi.
Ñëwal, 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 ñëwal publicité.
Waaw, non, yii sama jabar yow.
Waaw, sa jabar, loolu du dara, loolu du dara, loolu du dara. Non, dara feeñul si li bi rek. Amoore na puus foofu.
Yow lu may
Amoore, amoore, puusal foofu. Mais loolu du dara, silib bi rek a feeñ, amul solo, xale la, daa tàng.
Perché ho sbagliato, vai.
Non, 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 amoore garaawul, amoore deful dara.
Ho fatto così.
Amoore deful dara de, silib bi rek a feeñ, deful taatu neen, heureusement. Balaa ñu naan àq saa waay dal na leen. Ñu déglu papa Ahmed Cissé.
Amoon naa sax de.
Waaw.
Léegi toogal ñu déglu kii.
Dem ba par exemple xëy na yow lekk yi ngay lekk par exemple day dem ba mu yàgg sa day jeexal sa ngóor, sa ngóor dootu mën a bëri. Léegi hélas da ngay góorgóorlu nag nga fexe wàññi lekk yu neex yi ngay lekk, ngay ko wàññi, di lekk lekk yu xaw a demee ni comme nga comme lekki baadul, même pas mu wàññi jigéen sax problème bi yëpp.
Mais sept fois par jour lay def.
Non, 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 na bàyyi loolu, loolu na ko bàyyi, loolu baaxul. Loolu xarit, non, non, benn bu porté rek koo ko defal ku ne war ngaa seetal xolam. Bàyyil jour boobu ba beneen jour. Dégg nga li ma lay wax ni, même lu guddi gi neex neex neex, bu la reeloon kam sax seeloog même benn coup bu neex. Dégg nga li ci des ngeen di foante di maccante, parce que am na yëgin boo xam ne ci kaw maccante, temps en temps ngay ko maccante, léeg-léeg nga jox ko sa cuucu mu sax ko macc ko.
Léegi loolu laa doon ñëwal gars yi ñoo xam kuy bàyyi Cheikh Ahmed rek ak fi mu bokk. Léegi continuel, bàyyam a ngi noonu.
Loolu la ñuy naan kéwél du tëb doom ja bënn. Ma ñëwaat sa diggante ak Ahmed Cissé balaa may ñëw si man. Li ñu nar a wax bari na de.
Waaw.
Mais ñun jamono ji waruñu moome sax wax ji.
Ñëwal.
Publier bi la ñu moome. Moom dafa ne Adamo yaa fi génne say awra. Ñëw naa si li waral nga génne say awra, te sénégalais bu déglu dina xam ne looloo gën a raisonnable. Da nga doon teggi tuuma. Teggi tuuma bi taxoon nga ne xool leen liñ may tuumaal, man la wala du man. Nga leeral, ñëpp xam nañ ne ndeke du yow.
Loolu charia dooru la si yëpp, l'islam rayu la de un, amoo woon soxna, ainsi de suite. Man mu ñëw sama côté, mu ne Kaliphone da ngaa bàyyi jabar, ñëw fay jigéen 200 000. Dama ne amul kenn ku génne vidéo fu mu fay 200 000 wala leneen. Bu ma neexee ne fay naa jigéen 1 milliard, charia dooruma si loolu. Jamono ji lan la ñu gis? Magum jëmm bu amoon jabar fële ca Gambie, daa di divorce ak jabar ji. Nañu déglu de, jabar ji mu amoon Gambie, xale bu jigéen bi daa di laajte divorce. Ahmed Cissé daa di koy laaj béy ak yére yum ko jëndaloon. Xale bu jigéen bi delloo ko béy bi ak yére yi, def divorce. Am na ku ngeen publier ay photo, kii nii. Kii nii du jabaram bi mu yàq fan yii. Kii Kër Massar fële la dëkk, Kër Mbay Fall.
Waaw, kooku mujj naa xam information bi.
Ay sa Kébé. Kii waat, pour te dire, beneen jabar la. Kii beneen jabar la bu dëkk Kër Mbay Fall. Boo xoolee kanamam gi yàgg na. Kii waat soxnaam la woon, kii waat divorce na. Pour te dire lan moo tax muy divorce. Mais ban jigéen mooy ñëw si Ahmed Cissé, bëgg na day sëy te jaamu Yàlla, gis kooyam bi mel ni gunóor di fa toog? Boo fa toogee mooy ji Yàlla. Kii soxna si moo laaj ñaan baat, moo ñaan baat, parce que Ahmed Cissé, li nga yor sa tubéy yëngalul soxna si. Kii boo ko xoolee xam ne diriyanke la. Kii balaa muy toog ne am naa jëkkër, ëllëg nga génn muy dem si mécanicien ak taximaan yi ñuy dóor, mu laaj baat.
Maa ngi ziar.
Parce que yow sa bopp xam nga ni sa gunóor bi, say gunóor bi sa gunóor bi mënul yëngal jeeg bi, sa mbóot bi mënul yëngal jeeg bi.
Doon live tey MMK moom laay live. MMK.
Moo tax xale bu jigéen bu dugg si yow dina divorce. Adduna du neex ba nga am soxna, rawatina jamono ji ba ñëpp gisee ni gunóor nga yor. Man xale bu neex mooy bëgg lu neex, ku koy coqotaan yi neex di ñëw gis fi góor Yàlla yi wow koŋ, dëgër këŋ ni xeer, di aakimoo ay gunóor. Jamais. Man xale yi jigéen ñi dañ may audio WhatsApp: "Kaliphone, vidéo yi lañ bëggoon." May yónnee, ñu ne lii de jaralu ma jël taxi, parce que xale yi jigéen ñi bu ñuy jël taxi di la seeti, day fekk bu ñu demee gis seen bopp, sentir seen bopp, dégg woyaay yooyu. Sa gunóor bi, sa digganteeg sa borom, kan la mën a yuuxuloo? Ahmed Cissé, mënoo dévierge jigéen. Adamo, tëjal micro bi foofu, tëjal micro bi rek tuuti. Ahmed Cissé, mënoo dévierge jigéen. Li ñu gis démb, bés booy dévierge jigéen, sa baaraam ngay surxal. Billahi, sa lu gàtt loolu mënul dévierge jigéen, mënut si ndax sax mënoo ko dévierge. Wax ma la ak jigéen. Yàlla teg na la nattu 15 yoon. Nit ñi ba ñuy am kooy, yow cuccu nga yor, cuccu sarab nday li nga nekk un arnaqueur international, toog si rajo yi, si télé yi, andala buri day def effet, andala buri bu génnee riigu riigu bi, patar patar bi. Yow dañ la war a def mandat d'arrêt international, parce que da nga escroquerie Dakar, escroquerie Gambie, escroquerie Amérique, escroquerie France, escroquerie Allemagne ak li ko wër. Bés bu ne nga ne GP bi am na gars yi toog France ak Allemagne di GP rek, ndeke luñ doon wër du bii, du bu baax bi.
Message bi ma message liir naa ko, mais moom ay message am du ma ko teg. Nee naa ko yow yaay jël samay audio ak li nga may message di ko yónnee ay nit ñu koy dugal, moo tax du ma ko dugal. Mais bu mujj bi laa lay wax rek, li ma ci wax mooy ñu génnee ci ndaw si la may ñaan pour ñu génnee ko ci ak Gabriel Kane. Ñaar yooyu la may ñaan moom.
Na kat ndeem amul lu muy ñaan.
Loolu la may ñaan nii ci audio bi.
Ma ne moom amul lu muy ñaan. Moom ñëpp war a ñaan ba mu des moom. Ndaw si ñun xam nañ ne du soxnaam, moo tax ñun en personne mën nañ ko écarter. Bañ ma koy yónnee laa ne kii du soxnaam. Bañ ma koy yónnee. Ahmed Cissé jamono ji mu ngi Amérique, mu ne am na leen jabar. Amul jabar. Ku am jabar da ngay tal dem seetu. Ba mu toogee jour bu mu ne am na jabar, la lendemain bi la ñoo toog ba fajar di duul lekk. Kan mooy takk jabar démb doo seetu? Jamono ji internet la nu nekk. Ban influenceur nga xam ne du matin au soir day nekk si internet di takk jabar, wane woo si sa réseaux sociaux paa yi doon ñaan guro gee ngi nii, wala beñe gee ngi nii, wala juye ngi nii? Adamo, yow kay gis nañ la nga noos. Fecc yi neex, ñu gis nga toj foofu nga fecc ah.
Li ma dépassé ba xew mi kay mën na 7000 euros.
Waaye dama ne jamonoy internet la nu nekk. Mënul toog fii moom mu nekk si réseaux sociaux yi muy takk jabar, gisuñu benn nit ñëw si moom dëkkandoo ne ko ndokkale. Xanaa kër gu mu dëkk sax lu mu dee dee am na dëkkandoo. Kooku dina ñëw ne ko ndokkale, mu filmer ko vidéo ne kii moom ma doon ndokkale. Waaye yow, wax bu dofee nopp day wér. Ñun suñu nopp yi dafa wér. Ahmed Cissé, mënoo ñoo nax, mënoo am jabar, c'est foutu, c'est fini pour toi.
Ki nga amoon Gambie.
Partagé leen live bi waay.
Adamo, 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 billahi wallahi taalaahi, ñetti jabar. Adamo, je suis au sérieux. Ñetti jabar. Tëjal ma micro bi rek, day suus, baal ma rek. Dañu war a wax sénégalais xam. Ñetti jabar yu ma xam la Ahmed Cissé amoon. Kenn ki nekk Gambie. Bu ngeen duggee YouTube, Adamo, yónnee woon naa la lien bi, bu la neexee nga teg ko. Bu ngeen duggee YouTube, ngeen bës a Ahmed Cissé ak jabaram Gambie bi, di ngeen dégg xale bu jigéen bi si boppam di wax si média Gambie ka delloo ko béy bi ak xaalis bi. Ak kii ngeen gis nii di Kebe, soxna si Kebe, dëkk Kër Mbay Fall, ak beneen xale bu jigéen bu mu amaloon ñaari doom, muy ñett. Am na ku mu amal doom, kii mu seel Gambie, kooku jotuñoo am doom. Kii it maire bi amuñu doom. Am na keneen ku mu amal doom, muy ñett divorce, ñett. Kii l'islam rey na ko. Kii bu doon jigéen la, ñu ne dafa ay gaaf. Góor buy takk rek di fase, jigéen yee yey daw. Sa koy baaxut. Sa doom yi sax, est-ce que sax yaa leen jur? Est-ce que bu ñu demoon test ADN, est-ce que duñu xam ne xale bu jigéen bi, est-ce que Kaliphone jaaru fa? Parce que sa gunóor bii nga yor mënul andi doom, mënul fonde doom. Bul sonn, parce que ku dul jógal du daanu. Ku dul jógal du daanu. Te yow ni nga toogee si kaw lal, xale bu jigéen ñëw nga ne kaay toog nii, même bu doon da ngaa daanu ñetti yoon, sa koy bi war na taxaw. Ñun ay góor lañu. Ma ne sama gaay yi nandi tey nañu waxtaan. Góor Yàlla loo daanu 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 ba nga toog def sa taatu
Mais Kali, daa la bàyyi ko côté, mais nan ñëwal gars yi ci bonus bi tey ba mu taalee laay fa bi ay alxuraan la doon wax, nan déglu tuuti.
Ñëwal.
Déglu.
Taaxuraan mooy lan?
Nee na Yàlla da doon taaxuraan.
Waaw, mooy réewa ndemi rek.
Taaxuraan mooy def loo amul soxla. Loolu taaxuraan. Baatu taaxuraan lu xawiyan fii olofiyan mooy def loo amul benn soxla.
Waay waay, teggil ñu kii sip diine rey na la sa tuunu neen.
Asamaan.
Sa tunde non, kii du rus.
Ñii nekk chrétien, ñii nekk jullit, ñii di rayante, ñii
Kii du rus, kii amul rusukaay.
Li ma la wax ci laay fam tey, nee na Yàlla day taaxuraan rek day
Adamo, kii waratul tudd turu Yàlla. Adamo, Adamo, kii waratul tudd turu Yàlla. Yàlla sunu borom boo koy tudd day fekk nga ku nekk ku laab.
Taalibe Baay Ñas la de.
Subhanallah. Adamo, taalibe Baay Ñas yi foo leen fekk si TikTok bi wala si Facebook, koppati la ñuy sol. Allah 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 Allah. Jigéen ñi foo leen gis dañuy kaalaw sell. Billahi, famille Ñaseen ñoo gën a am lu leen metti si waa ji, parce que daf leen a mbubboo. Kii murit bëggul, tijaan bëggul, xaadir bëggul, laayeen bëggul, ñaseen bëggul. Kii yéefar sax ko gën. Billahi, yow xam nga ni taalibe Baay Ñas danoo set wicc. Taalibe Baay Ñas du tooñ. Taalibe Baay Ñas du fekkeel fu ñuy waxee fu bon. Billahi wallahi wa taalaahi, nañu wante dëgg, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Lu ñu xamee taalibe Baay Ñas, foo ko gis ku góor day jël kurus wekk si baat ba, jël koppati Baay Ñas samp si bopp ba. Allah bi du jóge si gémmiñ bi. Allah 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 Allah.
Billahi. Data koy rek.
Doomu saram ndam bi foo ko fekk ay booy juutoog, booy doxot ak booy kattak, buy buuj ak buy tooy ak sa sarab ndey ak sa doxot, sa bunu ndey Ahmed Cissé ak sa kàddu yi ñaaw. Yow l'islam téegal na la, doo nit ku baax. Aduna du neex ba nga nekk nit ku baax. Yow da ngaa perte sa yoon, da ngaa perte sa yoon. Bi ñuy naan a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, gisuñu seytaan. Sa classe ki la ñu war a muslu, parce que dañuy naan ana seytaan, ana seytaan, ndeke seytaan yee ngi si nit ñi. Genre Ahmed Cissé yi ñooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Ay seytaan ñëwaat à nos moutons. Ahmed Cissé tey dafa torox, dafa torox, parce que ba mu demee Medina Baye ñu dóor ko fa dóor yiñ ko fa war a dóor. Kilifa yooyu dañ ko artu, dañ ko ne demal, adunaa ngi sa kanam. Déemoon na lu ne nag, wu lijjanti xaalis, lijjanti ay xar, lijjanti ay béy pour dem tuub. Ñooñu ñoo ko ne duñ ko mës a recevoir foofu ca Kaolack. Kaolack da ngay sell te di sellal. Mënoo dem woote ne taalibe bàyyi nga, nga ñëw Kaolack, sëriñ si toog sa wet ñaanal la, nga ëlbatiku toog si TikTok bi di duul rek, toog génne kaamil waat ci alxuraan ne Amadou Ba day gagné ay élection yi. Subhanallah, kaamil alxuraan, kaamil alxuraan. Ñun danoo am lu gën kaamil. Ñun Ñun jullit danoo am lu ëpp valeur kaamil, amuñu ko. Moom mu jël di ko foowe kaamil alxuraan, mu ne Amadou Ba mooy gagné élection yi. 10 heures pile duma nanu Amadou Ba. 10 heures si suba mu doon toog di duul.
Àggu fa kay, Amadou Ba kay 8 heures et demie.
Léegi moom bu toogee ne moom day gisaane, di toog naan, di toog naan damay liste xaar may ma tuuti. Xam nga fu muy triandé nit ñi? Waawaay, ba muy nekk Sénégal day jékki-jékki politicien yëkkati dara ne ko tey door ko arrêt. Yaa ngi dégg? Si lay ñëwlu ay jasneeram ak yu kenn xamut, di dem ay soirée di battre. Waaye Amérique gee ba mu fa duggee ba léegi liggéeyu fa fukki dërëm, parce que Amérique pour nga liggéey dafa am ay conditions. Te moom nekku fa restauratrice, nekku fa gardien, nekku fa jardinier, nekku fa mécanicien, nekku fa gat.
Te jaay koy, jaay koy, koy garabu koy du dox foofu ndax américain yi nekk porno rek lay def. Ñoo gën a baax la ay koy ñoom.
Adamo moom waxal na ko boppam, nee na keroog tëj naa sax sama site bi ma doon defee àndalaa buri bi parce que doxatul. Mais ban doomu sarab ndeem mooy gis waa ji kooyam bu cëkk bi di taxaw tey naan day jënd àndalaa buri? Ñii jëndoon ñëpp bu ñu mënoon ne ko sëñ bi joxaat ñu suñu xaalis dañuy def. Mais xam nga gars yi tamit souvent dañuy rus parce que bëgguñu ñu xam ni ñoom dañuy yokkulu, dañuy yokkulu. Tandis que fi ngeen doon yokku, waa ji comme xam na ni sénégalais affaire da yokkulu daf nekk seen bopp, mu arnaque leen yéen ñëpp, yéen ñëpp. Pape Diouf nag complice la si. Dégg nga Adamo? Pape Diouf complice la si parce que buñ toogee mu naan borom àndala buri, ah, borom àndala buri, da nga siy door di si fayu, ah, da nga siy door di si fayu, mu jaay ko sénégalais yi, dooru si fayu si. Bañ koy ñuus, Adamo tëjal sa micro bi yokk sa amoore bi. Bañ koy ñuus Kaolack, des que dafa fayu? Fayuwul si zahir, fayul si baatin. Ana fuñ koy doore mu si fayu? Bañ ko woowee cybercriminalité, téegal ndeyam yóbbu ko 100 mètres, ana fu mu ci door ak fu mu ci fayu? Ana zahir beeg baatin bi? Xanaa ba mu eggee ci commissaire bi, bu ko commissaire naroon def mandat de dépôt, dina wëlbati xelu commissaire, commissaire bi jox ko liberté mu ñibbi. Xanaa ba mu janoog procureur, bu doon def si door di si fayu, dina dem janoog procureur def loo xamante ni bu ko defee xelu procureur day daal di tourner, mu ne ko LP, liberté provisoire. Mais dañoo téegal ndeyam 3 mois te buñ ko baalu loon du génn. Di ko defaat, mu defaat beneen bêtise. Beneen bêtise bu mu def mooy ba muy naan way taaxuraan ak yu kenn xamut, ñu plaintaat ko mu daw. Waa daf siy door daf siy fayu. Kuy door di fayu kay du daw. Day taxaw joxoñ sénégalais yëpp benn baaraam, wane na que door na sénégalais yi si zahir ak ci baatin. Dina wax lu ko neex te benn sénégalais du si mën franc. Loolu lay doo si door di si fayu. Mais Pape Diouf, Pape Diouf, il a droit excuse des sénégalais. War na taxaw ne sénégalais yi dañu ma roulé si farine bi comme nu ñu leen roulé si farine bi, maa ngi jéggalu. Parce que tey jii bu demee ba am doole Sénégal, Pape Diouf daf si def lu am solo, naan borom àndalaa buri, borom àndalaa buri, di si door di si fayu, def la promotion. Fekk promotion bi ñu promouvoir du si salaamaaleykum, parce que Pape Diouf en personne gis na vidéo yi. Ba mu gisee xam ne waa ji ab gunóor la yor, Pape Diouf xam ne ne nekk waa ji duul na ko, fen na ko. Mais Yàlla moo aay si
Pape gëj na kaa way de. Xam nga kañ la ko Pape gëj a way? Ba mu saagaa Yàlla. Maa jël kii yónnee ko Pape ne ko bul wayee kii. Pape gëj naa wax ci Ahmed Cissé de ba mu saagaa Yàlla.
Déggoo.
Yónnee woon kii ne ko bul wayee.
Ñun duñ ko sosal. Ñun duñ ko tëkku. Ñun lan la ñu jàngal? Bu la doomu aadama tëkkoo nga ragal, weddi nga sa borom.
Waaw.
Ahmed Cissé, boo ñëwee taxaw di tëkku Kaliphone, sa ndey, sa baay, say mbokk, say téeméeri milliards de famille mënuñu si man ñaari salaamaaleykum. Du si zahir, du si baatin. Man xaal pulaar laa. Est-ce que yaa ngi dégg? Nekk ci balo pur. Samay maam nekk Fuuta. Ñu xam nag Tigere Siré sunu dëkk. Kon yow boo toogee nga naan danga may tëkku, yow da nga xamul fooy teg sa tànk. Ku dul yow bu ma tëkkoo du ma ko lijjanti. Man Yàlla sunu borom laa yaakaar.
Mais Kali.
Waaw.
Kali, bala nga avancé, doo du ma la affiché weeni Cheikh Ahmed yi nga ñëwaat ci ween yi.
Waaye déggoo ma la wax, ween yi xam nga ni ween yi tamit kaala. Xam nga ni góor bu ne la walang lu naroon dem si kooy bi yëpp dem ci ween beeg ci wang bi sarab ndey lii. Yàlla ay si bootu mbuur.
Ñii ween tey dana live naan
ween Rasulillah. Ah, mu ngi mel ni chien de chien, xaj buy nàmpal. Xoolal gémmiñ bi bu raax bi, gémmiñ bi bu raax bi.
Xoolal gémmiñ bi buraax bi, gémmiñ bi.
Mais góor nan lay amee ay ween?
Moo ma jaaxal. Xam nga bu doon ay abdominaux la, gars yi dinañ ne la waaye sama gars yi lii ay abdo la, waaye lii xam nga ni ko wax abdo la ñu teppi lu bonam de.
Léegi nag, léegi Kali.
Waaw.
Léegi Kali, da ngay ñëw ci ba da ngay wàcc ci Gabriel Kane, ñu ñëwaat ci sëñ bi après.
Waaw, Gabriel Kane, li ma koy wax man bëriwul.
Il faut ñu avertir ko.
May ma tuuti, tëjal ma micro bi rek ma wax Gabriel Kane, mu ngi seetaan live bi.
Aja.
Yow yaa ma expliquer sax problème bi, ma déglu audio bi. Ma daal di envoyé Gabriel Kane audio, wax ko li ma koy wax, yónnee audio bi raqam, wax ko li ma koy wax. Ma ne ko Gabriel Kane, bu dee buzz moo la dugal si lii, jaru ko. Comme nit ñi gëñoo ñoo dégg Gabriel am Gabriel andi Gabriel. Nga ne Ahmed Cissé nit ñee ngi koy seetaan rek, xaaral ma profité woote, bu la ko dara jaral. Ñun xam nañu loolu ngay joué. Ne Gabriel Kane mooy wax nii, bul dugg si oto yàqu yi. Ahmed Cissé, sénégalais yi ak Gambie amul kenn ku ko nawloo, kenn ku ko bëgg, kenn te du sa mbokk it. Kuy wàlliyaan nag daa fekk sa dëkk tëggul. Junju la, olof lañ la làq it. Junju la, olof lañ la làq. Kuy wàlliyaan daa fekk sa dëkk moo tëggul. Ñun bu nu amee problème ak Ahmed Cissé, ñu war ko lay lijjanti à nos façons, ñu nekk nag ay góor.
MMK, maa ngi lay jox dédicace spéciale. Yow sama waay nga quoi.
Xeex bi Xeex bi du xeexu jigéen.
Mon ami MMK.
Adamo, xeex bi du xeexu jigéen, xeexu góor.
Waaw, góor la de.
Kon moom jigéen na si neutre. Te it mën nañ ko waxal nag.
Moo tax ma avertir ko, ndax dama waxoon ne bàyyi naa jigéen ñi. Xam nga jigéen ñi tamit moom ay yaay fàllan, mais na nag neutre ci affaire yi.
Waaw, man boo xoolee aw ma jot si live yi di ñëw di attaquer ay jigéen, aw ma jot bi. Parce que boo xoolee da ngay wàccee sa personnalité sax vraiment. Luñ ko mën a def, audio naa ko avertir ko. Bu dee def si bëgg taqrib nag, bu dee buzz la bëgg, dinañ ko ko may nag ba mu fees del. Am nañu jot, sunu ay compte yaatu na, sunu waxukaay yi du jeex, am nañu wifi. Dossier moom Adji Sarr, may ma tuuti rek. Xaaral tuuti ba kii.
Non, bii laa lay wax rek, bii laa wax nga continuer ba pare.
Waaw.
Da nga am loo yor téye ko mu nekk sa loxo, ma am lu ma yor téye ko, te loolu bu baax ci Gabriel Kane. Moo tax avertissement lay
moo tax ma ne la tegal ko sa baaraam. Ñëpp gis nañ ba ma toogee wal fajiri dam ko ne Gabriel Kane bu ma waxee Bob Marley day jóg. Boobu ba léegi nit ñee ngi bëgg ma wax, ma bàyyi mu sedd, ma sekk ak moom jàmm. Musul dégg si réseaux sociaux ma wax ko dara. Keroog ba mu amee problème ak Babacar Touré, déggante nañu it message y a même pas 2 semaines, 3 semaines. Kon kooku mooy jàmm mu ngi dox suñu biir. Ba ñu nekkee Dakar it ñu ngi doon gisante, wax dëgg fa Yàlla. Mais dam ko bëgg a yëgal ni ko ñun ak moom ak ñëpp ñoo nekkoon si Adji Sarr gi de. Te kan moo enrichir su Adji Sarr bi? Adji Sarr génnul ne Kaliphone moo lekk sama xaalis. Jour bi ma koy jël moom téléphone ak Adji Sarr, Adji Sarr di ko saaga, mu ngi dégg de. Parce que dama ko def appel trois, Adji Sarr di saaga ndeyam, di ko ne seen kër gi sama alal ngeen ko tabaxee, sa oto yi sama alal ngeen ko tabaxee. Ma xam si lu bëri nag. Yan autorité ñoo ko doon jox xaalis muy jox Adji Sarr? Gabriel xam na, xam nanu ban dund bu neex la amoon. Yenn ministre yi doon ko recevoir, ba si ministre de l'intérieur, damay tudd tur, nu mu tuddati, lu tuuti la. Antoine, exact. Ba muy toog bureau Antoine di ma woon naan maag Antoine ak nii di wax, bul ma andi loo wax nag, bul ma wax loo de, bul ma wax loo de li la Antoine doon jox par weer. Bul ma wax loo journaliste ya de, bugguma tudd tur nag. Yaa ngi dugg foo xam ne xamoo ko. Andalaa buuri amalu la benn njëriñ, benn musula défendre benn combat. Donc nag dugguñu sa 18. Boo bëggee dugg sunuy 18 nag dina wex xatt si yow. Te bu boobaa nag bu kenn ne kii jigéen la, say mbokk ngi dégg, say famille ngi dégg, dinañ leen a génnal si lii. Boo amee cofeel ak moom sa problème la, bul am cofeel ak si ñun, parce que sa cofeel si ñun mënuñoo yokkal dara. Boo amee cofeel yokkal ko sa bopp. Yaa ngi dégg?
Ma dolli ci ñaari kàddu.
Wax kay.
Bul fàtte ne Gabriel Kane, saa yu Macky Sall di ñëw Europe, mu nekk Rome wala Paris, Abbas un attimo. Saa yu Macky Sall di ñëw Europe, mu nekk Rome wala mu nekk Paris, ñooy nekkandoo.
Ak sa ñeenti xale yu moroomu jigéen ñoo xamante ni ay taatu neen la ñuy def, mën naa ne la ñuy sol daanaka mook taat yi ñoo yem. Nii la ñuy jaabantee di dox ci kaw ministre yi pour ñu leen di gis, mën leen di iri ci kaw. Yow rek yóbbu nañ la ci kaw trois fois, bul ma tax a wax loolu. Yaa ngi toog, maa ngi toog hôtel Warwick. Boo fexee ba ma tàng, bëgguma yàq jigéen, moo tax génnal ci coow li, doxalal kani.
Non, mooy li ma la wax rek. Bu dee def turam dañ ko gëj a wax si réseaux sociaux yi, xam naa ne lii gars yi dinañ ko daggati dugal YouTube naan kawteef Kaliphone ak Adamo Gabriel Kane def fotom yooyu moom, loolu daf koy dundal moom. Loolu moom, loolu daf koy dundal. Ñun loolu dundalunu. Adji Sarr ba muy dëkk Mermoz si kër ga, Gabriel Kane mu ngi dëkk ak moom 200 pas. Xam nañu lépp de. Ba mu jugee foofu, Adji Sarr am problème ba mu ko yóbbu Saly Portudal sa hôtel ba, xam nañu lépp de. Ba muy joteeg Adji Sarr, ba Adji Sarr di dem si Mati Trois Pommes, xam nañu lu waral coow li de. Man Adji Sarr ba léegi toogul fen ne Kaliphone lekk nga sama 100 dërëm, man maa ko doon joxit. Mais nag ku doon enrichir suñu doodu Adji Sarr, doon puus Adji Sarr di ko naan waxal lii, waxal lee, xaaral mu tal la France 24 ak RFI du monde ak loolu gars yi fàttewuñ ko de. Kon nag bu la gars yi toogee si ànd bi, kenn waxtul sa dossier, toogel wedde. Adji Sarr bu buccetikoo nii lépp yaay nekk si ginnaaw. Yow man lu nekkoon sama ginnaaw ak Adji Sarr, musuma puus Adji Sarr. Xeex laa amoon ak waa Pastef, ñu ngi may dégg. Ma ñëw jël Adji Sarr di gën di xeex ak ñoom, di dóor muy métti. Musuma am 1000 francs, amul benn ministre wala directeur bu ma mës a ne Kaliphone teel téeméer yi ndax li ngay défendre Adji Sarr. Amut, amut. Lu leer